Taasukat yi ak ñoo mën. Taasukat yi nee nañ ka newoon prison moo newaat palais. Yàlla rek kay buur, Yàlla yaa mën. Ka newoon prison moo nekkaat palais. Waa ka daan takk ndox mi di jaay ci territoire moo yëg avion di toog nii jël hôtel. Waa kon li nit war a sante Yàlla bari na. Moo tax ma ne leen nañ leen focus. Ñiy wax kenn mënu leen a teree wax ci àddina, waaye saa bu ñu xëyee di wax, ñun ñu xëy di jëf. Man li ma wax dafa leer. Ku ci nekk sa nawle mooy sa gaynde. Man duma ragal, Pikine laa dëkk. Man Pikine fa laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee, sama jumbax bi fa la waddee. Mais gox bi ma dëkk Pikine, fexe naa ba ñu bëgg ma. Barki Seydina Muhammad. Man samay xaritu démb ñooy sama xaritu tay. Barke alxuraanu karim. Mais nag longoo neex na, mais koo bàyyi mu dem ak mbaggam. Mais bu mu ñaaw, man duma wax wax bu ñaaw, duma jëf-jëf ju ñaaw. Comme ni ma ko waxee woon, noonu laa leen koy waxee waat. Bu leen dara jaral ci àddina di wax sa nawle lu ñaaw. Comme li may wax naan man chaque jour mën nañ ma waxal lu ne ci àddina, mais duñu gis preuve bu ñu teg ne Maam Ndiaye moo wax lii diw, Maam Ndiaye moo jëf lii diw, parce que j'ai pas de temps pour appel wala j'ai pas de temps pour vocal pour nit mën a wax ci nit ba ma taxaw di ko déglu. Man dama naan loolu temps la. Man dama temps bi ma Yàlla may dama cee iñaan. Comme ma toog ni ba ci yàgg rek ma ne allo, waaye yow diw, diw ak diw ak diw, ah kii diw ak diw ak diw, yow temps bi nga may tontu dama ko iñaanee may doomu aadama. Te waa kim Maam Ndiaye Savon li kim bi di rëy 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 rëy, Mina laa ci mës a waxal téléphone ba discuter ak moom ci affaire groupe. Mina arrêté leen groupe bi, Mina dagg leen groupe bi loolu. Mais musuma woo Mina ne ko diw, musuma woo kenn ci kim Maam Ndiaye ne ko diw, parce que duma genre boobu. Man fiñ may teg chaque jour yegguma foofu. Man duma yàq doomu aadama. Moo tax chaque jour bu Yàlla sàq rek, Yàlla daf may teg on level, damay raw. Parce que xam nga lu tax man damay raw, damay raw ba dee, parce que kiñaan nekkul ci man, wax bu ñaaw nekkut. Bu la daraay àddina jaral ngeen réeroo, te damaa jomma réeroo ak moom, parce que ñëpp a ngi taxaw pour sotti seen bëñ. Ndax man bi ma ubbee sama place bi, sama bàjjan laa ko tuddee, mooy ki ma yar, Maam Ndiaye Savon laa tuddee place bi. Moom ba mu ubbee place am, ndeyam dafa taxaw, baayam taxaw, ay mbokkam ñëpp taxaw, mu ne man Maam Ndiaye laa tuddee sama place. Ñu ne ko lu tax? Mu ne yàgg bawul dara, kii dama yàgg ak moom, dund ak moom lu neex ak lu metti. Kon bu la dara àddina jaral, bul la boxe baa ñu wax la ba nga réer. Déedéet, Mansour Balde, bul def loolu. Yow sama nit nga, dawuma ci yow dara. Te soo xamoon lu may waat sama diggante ak yow, di nga daw lu baree bari. Bul nangu noonu reeñu. Erreur mënul ñàkk, mer dafay am. Man mës naa toog ci yow, mës naa toog fenn ma ne bàyyi naa Mansour Balde. Yow mës nga toog fenn, parce que dañu daan laalante, mais kenn mënul dem bàyyi sa morom, parce que ànd bi dafa sincère. Kon waa kim Maam Ndiaye Savon, luñ la mën a def, bu la vocalé ne la Mansour Balde yaayam dëmm la, day naaw par guddi, bësal sa xol. Bu leen xool ñoom, xoolal ci Maam Ndiaye, parce que Maam Ndiaye dalaa bëgg te muy dëgg ci moom, sincère. Man su ma la bëggul du ma la accepté. Man noonu laa mel, su ma la bëggul du ma la accepté. Barke Seydina Muhammad, loolu la ma Yàlla bindee. Mën nga ma tooñ, ñëpp xam nañu dama rafet xol. Danga may tooñ ba réew mépp taxaw tooñ, nga wax ak man, ma ne la garaawul, yow sama mag nga wala yow sama raq nga. Nga tooñaat ma, ma ne la garaawul, yow ñoo bokk, sama raq nga. Mais boo ma tooñaatee dama lay suur, parce que damay xam ne man nit laa, mais yow doo nit. Parce que nit ku tom jom ma taxaw wax ci doomu aadama, nit ku jom ma taxaw nga laaj ko ci diw mu wax ci lu ñaaw, kon kooku nit la. Man Maam Ndiaye Savon, Coow li li muy bari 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 bari, bi ñu discuter, bu ñu discuter, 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 su ma amee benn cofeel bu ma gis ci yow, du ma la directal. Man ku ma tooñ ma directal la. Ku ma wax midi, xamal ni dama lay tontu une heure. Mais su ma amee lu may daw, xam nga lan laay daw? Dëkk gi ñu dëkk. Ndax tey jii bu ñëpp gàddaayu woon dem fu ñu dëkk, man damay gàddaayu ànd ak samay bokk dem fi ma dëkk. Moo tax damay jomm lu baree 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 bari sama digganteeg nawle. Nit dangay am nawle. Barke Seydina Muhammad, nit dangay am nawle tuuti. Li ma leen waxoon démb waa Kim Maam Ndiaye, loolu laa leen waxaat. Réeroo am na. Démb wax naa leen ko seen direct. Man xam naa Mansour Balde, xol bi dafa rafet, barke Seydina Muhammad. Mais nit ñi duñu bàyyi weer ci benn fan. Nit ñi duñu bàyyi weer ci benn fan. Te nag dafa metti, nit wax la dara, nit ñi di la woon naan la dégg nga diw lim la wax. Nit nit dong la mën a doon. Nit nit dong la mën a doon. Mais yow yaay dem ak sa conscience tranquille, nga xam ne yow diw sa xarit la, diw sa nit la. Te bu dee benn fan lu baax waa Kim Maam Ndiaye defal nañ la ko, parce que partagel nañ la say vidéo, partagel nañ la seen vidéo. Te vocal yooyu bi ma leen da nga foog ni man dama ñàkk fayda. Damaa woo Mina, woo Maam Jaara France. Te Maam Jaara bi ma ko woowee dégg na li ma ko wax. Ma ne ko Jaara, mu ne maa, ma ne ko yaa ngi may topp, dëgg la, mais bu la dara jaral ci àdduna ngay bëgg Maam Ndiaye ba gaañ sa bopp. Bu la dara jaral ci àdduna ngay bëgg diw ba gaañ sa bopp, bay tax di dégg lu la neexul ci internet bi. Teggil sa tànk fi nga ko teg, nga jëlaat sa tànk nga teg ko feneen. Man noonu laay def. Mais comme tey nga woo Jaara naan ko eh lii lañ la wax, waxal lii. Non, du ma genre boobu. Man moo tax chaque jour bu Yàlla sàq rek damay tromper ay doomu aadama, dama leen di tromper, ndax dañ may xalaat voix bi, ma xalaat voix bi, ma jaar voix bee. Du ragal, du ragal, waaye sàmm sa kóllëre ak say doomu aadama. Parce que tey lu ñu leen wax daf may metti, parce que man lañu topp ba ñu wax leen ko. Man lu ñu ma wax bu mu leen metti. Man Maam Ndiaye, barke Seydina Muhammad, lu ñu leen man xoolal, xëyal taf sama yaay, dérangé wu ma. Xëyal taf samay doom, dérangé wu ma. Xëyal taf ku la neex, dérangé wu ma. Man ñaata yoon lañ ma taf di ma wax n'importe quoi? Daf ma teree dund. Tey laa gën a jekk, tey laa gën a mën a lekk, tey la ma Yàlla gën a mën a teral. Man li ma doon am weer bee, weer bi moo ko ëpp. Kon kooku mi ngi avancé. Moo tax ma ne leen wax ju bon dëkkul fu mu jëm, fu mu jógee la cosaanoo. Mais yéen Yàlla baaxal na leen ba pare, bu leen jéem a bonal seen bopp, bu leen jéem a gën bonal seen bopp. Te li ngeen def erreur la, li ngeen def erreur la. Parce que groupe tey boo leen ko ubbee, Maam Ndiaye ngeen bëgg, waxtaan leen ci Maam Ndiaye, bu leen waxtaan ak keneen, bu leen wax ci keneen. Parce que li ma leen waxoon démb laa wax ko, groupe bi am nañu ci nekk, am na ñu bëgg, am na ñu bañ, te ñu ngi ci groupe bi. Am na ñu def profil Maam Ndiaye Savon te bëgguñu Maam Ndiaye Savon. Am na ñoo xam ne defuñu profil Maam Ndiaye, ñoo gën a bëgg Maam Ndiaye. Chaque jour Sénégal noonu lay doxee, nit da lay signaler fii jaar fii. Dama leen di yokk conseil, bu leen dara jaralati ngeen toog ci groupe di wax n'importe quoi, wala ngeen di wax loo xam ne tey buñ ko génnee da ngeen am gàcce. Man vocal bu ma wax ak nit du ma ko supprimer, defuma éphémère li nit ñi di def, comme wax ak nit flamme ko mu deñaat, parce que jàmm laay wax. Amul vocal bu nit di teg ci àdduna ne Maam Ndiaye Savon lii la wax, lu bon lii la wax, diw la wax, preuve a ngi nii. Man nit musuma chantage. Lu waay am, barke Seydina Muhammad, dóoral ci table bi muy preuve bu ma taxaw wax ci doomu aadama. Du ma def loolu parce que aw ma temps boobu. Kon nag yéen dama leen di wax ne leen seen groupe boobu soo leen fay waxtaan den nay doon jàmm pour ëllëg buñ ko génnee ñun ñëpp ñu bañ a ruus, parce que bu ngeen amee gàcce man damay am gàcce. Dama leen a bëgg, je t'aime fort, dara mënul tax ñu tàqali ko. Man fukk groupe boobu boo leen fa toogoon ne Maam Ndiaye Savon dëmm la, Maam Ndiaye Savon bëgg naa, parce que nit boo nee xaw ma ni ma ko def ni mu la defa tax maak yéen pikk ak peel. Mais bu leen tooñ, bu leen dugg ci biir privé jàmbur, bu leen commentéeral nit lu négatif.
Ñun nañ ñuy wax négatif, ñun négatif moo ñu jikk. Waaye dama leen di laaj benn affaire: ñun ñaata at ñu ngi ci TikTok bi ñu ñuy wax négatif? Ñun négatif moo ñu jikk. Ñun, man négatif moo ma jikk. Ñaanuma Yàlla ñëpp di ma waxal lu baax, ndax tey buñ ma dee waxal lu baax chaque jour bu Yàlla sàq, man war naa tiit ci sama bopp. Seydina Muhammad gën ji mbindeef, sallallahu alayhi wa sallam, moo ma ëppoon daraja, ëpp ma baat, ëpp sama baay daraja, ëpp sama ndey daraja. Amul woon noonam. Noon bi heure bu xëyee di ko këpp mbalit, ba noon ba feebaree gisul mbalit mi, daa dem kër noonam ne ko: "Diw, damaa gisul tey, këppoo ma mbalit." Mu ne ko: "Damaa feebar." Mu ñaanal ko, jël ci yéene may ko. Kon as noon dañ koy teral, as noon dañ koy teral, waaye as noon kenn du defanteeg moom. Man Serigne Fallou rek laa yaakaar, Fallou aw bu sa jëx réew ma càmmiñal mare bàyyi Serigne Abdou Karim. Te bu dee li sama bët bi may ma ko, sama fit bi dama koy xañ. Barke Seydina Muhammad, Yàlla bu ma amati dara ci yoonu Serigne Fallou Mbacke. Eh man su ma Yàlla mayee gudd fan ak wér gu yaram, bu ñuy lim milliardaires yi, barke Seydina Muhammad, dañ ma ciy lim. Xam nga lu tax ma wax ko? La jëfi milliardaire di def, maa ngi koy def, muy xëy fajar taxaw liggéey, doo lekk doo naan. Man sama yaram ëpp na lii. Soo leen xoolee samay photo yu njëkk ya ak léegi du benn, parce que xam nga lu tax? Boobu damaa amoon yaram, amatuma yaram parce que damay liggéey, dama sonn, damay faaj 24 heures. Tey damay dox ci marché di jafandu, sama ndigg di metti, ma doon gaynde dem jëndi sama bagage ñëw teg ko. Kon yéen nañuy bëgg ñun ñu ñuy wax négatif, ñun négatif moo ñu jikk, ndax bi ñu dalee wax négatif ba tey ñun dañuy gën a avancé, musuñu am dànk ginnaaw. Kon ngeen xam ne Yàlla rek ay buur, mais bu leen tooñ, bu leen tooñ. Ku leen mën a dugg directam, tàppatel leen ko ak lu mu mënti wax. Bu ngeen bëggee seetaan, dugg leen ngeen seetaan. Soo leen mënta seetaan, bu leen dugg. Kooku neexu leen, bloqué leen ko, ndax ku ci nekk ak sa objectif, ku ci nekk ak li nga bëgg, li ku ci nekk ak li la arrange, ku ci nekk ak li ngay def. Man toog ci internet bi, toog di wax, di ambiance, di kaf, jaay sama bagage moo ma gënal. Keneen ak keneen, leneen ak leneen moo ko gënal. Bàyyi leen ku ci nekk def li ko saf. Koo leen romb mooy wax ci man négatif, tàppateel leen ko, tàppate mu gën a am vie. Bu subaa mu gën a mën a wax ci man négatif, Yàlla di ma gën a teral, parce que yow temps bi ngay def di toog ci nit di wax ci moom négatif, Yàlla nga koy teral. Kuy la maal daf ñu tee lekk, daf ñu tee naan, daf ñu tee sant Yàlla, daf ñu tee julli ci yonent bi. Li oustaz Modou Fall wax, ku fexe ba am sa ñaanu ndey, am sa ñaanu baay, bu la neexee bul takk téere. Te ñun loolu yëpp dañ koo fexe, ñun dañ koo am ba téye ko. Man sama yaay damaa ñaanal, sama baay damaa ñaanal, man damaa am ba am ay ñaanu raqet, ay liir. Kon dara jarul dara ci àddina. Nañ leen focus, sant Yàlla, julli ci yonent bi. Su ma fi waxee nag lenn loo xam ne dafay gaañ doomu aadama, maa ngi koy jéggalu, parce que le temps passe. Ñun amuñu temps booy, dañuy focus, amuñu temps. I don't care, dañuy liggéey. Lu la liggéey mayut ci àddina du la ko xañ.